Fi génnee tubaab bi ci boppam moo xam data. Gars yi, barki alxuraanu karim, xool leen ñi ma fi génnee ñëpp, kenn dee ci ñaaw. Elisabeth moo ci xaw a duroog golo. Kii rek a ci ñaaw, kii moo ci duroog dàngin. Kii la bakkan bi rëy, ah, na neefara fas, maanaam dayu mbaam. Bët yi baax na, gimiñ gi ne poset, ngaam yu dugg yi ne porte oto. Kii rek moo ciy problème bi. Tubaab bi benn lëf bii la tànn ci Sénégalais yi ku baaxul. Xoolal ñi si des, xoolal ñi si des. Kii mooy première femme am. Deuxième femme bi mi ngi nii, mooy Awa Sow, mooy ki doon commentaire tey. Xoolal kii ni mu mel, xoolal bët yi, xoolal lex yi. Booy am xaalis neex na, da ngay topp Sénégalais yi di kat rek. Kooyu Sénégalais di mu neexee ak ñun di nu mënee kattee te baaxu kooy. Ku koddal nga yaakaar ni man mii bu ma koddalee nga jël télé bi, boo ko tegee sama koy bi du wadd. Konteel ba 100. Su ma koddalee nga jël télé bi teg ko sama koy bi, télé bi du wadd. Coccu lay def. Sénégalais di mu baaxee koy man a kat, ngeen bàyyi ko fi dem ci tubaab yu màggat yi. Léegi kii mooy deuxième ku mu kat. Ñëwaat ci Lili. Lili mooy woote nii. Lili mooy woote. Lili, maa ngi ñëw ci yow. Lili mooy woote. Lili ngi nii. Kat Lili mi ngi nii. Xoolal Lili ni mu mel. Xoolal Lili ni mu mel. Kat Lili ñëw ci Kiné. Ah, tubaab bi mën a tànn. Saram nday lii ñooy ñëw gëmati seen bopp. Cottu nday lii, Kiné ngi nii. Non mais c'est xunta. Bul coupé. Kiné, bul coupé. Te du dégg li Lili wax?
Bu baax.
Ah, dégg ko.
Man bañ na ko ba man moom Linda aw ma leen lu may wax ak moom, parce que man li ngeen ma laaj tontu naa leen si, wan naa leen preuve te mi ngi noonu. Moom nag bu amee leen lu muy wax na ko téye, te man na ma bàyyi tout tranquillement, parce que aw ma leen lu may wax ak moom.
Moom dalaa war a bàyyi de, ah.
Na ma bàyyi tout tranquille. Moom ba tey li mu fi wax mi ngi nekk di paniquer, xam nga sax li muy wax.
Ah, moom de nee na instant bi ay caga nga xawma lan lan.
Moom sax dafa mën a fen, ndax mariage bi yëg na ko pire, yëg na ko, ndaxte moo doon jël samay photo di ko statut naan tamit day.
Kon moom yëgoon na affaire yi.
Naan sa tubaab sa yónnee chaque jour xaalis, moo ko gën a yëg.
Kon léegi li muy wax moom, lu tax mu di ko wax, fu mu ko teg?
Ay waay, seede yaa ngi nii.
Ah, kon Lili moom dafa dëgër bopp rek mu ne du bàyyi.
Daa dëgër bopp, waaw. Bu bañul bàyyi tamit moom la rek. Ñun suba dinañ porté ji plainte.
Mais lan moo tax dëggu la bàyyi?
Ah, xam na ni moo koy jàppale, ndax bu ko bàyyee mu toro, jàngam moo ko siy jàppale.
Ah, kon tubaab bi moo koy fayal quoi.
Bu ko weddee ma dem paasaat leen tubaab bi, tubaab bi wax leen dëgg ci mu jeex tàkk.
Ah, kon jàngam non, paas ñu tubaab bi, dafa war a leer de. Paas ñu tubaab bi, tubaab bee koy fayal jàngam. Li léegi woote li defal ndànk, daa am lu ñuy réglé. Nee na mënut a bàyyi tubaab bi ndax tubaab bee koy fayal jàngam. Dégg ngeen loolu? Kon kay lii tax Lili du bàyyi. Lili, defal ndànk, jëlal sa temps, jëlal sa temps, Lili.
Allô?
Oh, monsieur.
Oui.
Ça marche?
Ça va.
Ok, elle a dit que booy wax ko ci français li nga ko wax léegi.
N'est-ce pas c'est toi qui payes les études de Linda? C'est pour ça qu'il ne veut pas te quitter.
Oui.
Ah, dans combien d'années tu paies ça?
Ça fait 2 ans.
2 ans ngi nii moo koy fayal étude am. Kii kay lii tax mu gut a bàyyi tubaab bi. Ah, c'est pour ça il est jaloux.
Bah oui.
Ok, elle veut pas laisser, hein?
Bah oui.
Elle veut aller jusqu'à bout.
Elle est jalouse, mais elle est une jalousie maladive en plus.
Elle est malade en plus, mais c'est dommage.
Parce que?
Oui. Allô?
Oui, je vous écoute.
Mais j'ai dit que c'est dommage.
C'est dommage.
Oui, c'est dommage, mais ça, c'est la vie.
Oui. Elle est malade.
Oui, elle est malade. Enfin,
Oui, elle veut pas laisser, elle veut aller jusqu'à bout, elle a dit.
Bah, exactement.
Et toi, tu fais le plainte demain?
Qu'est-ce qu'il dit?
Demain, tu fais une plainte?
Tu vas faire une plainte.
Oui, demain, on va déposer plainte, oui.
Hee, Linda de tey mu dee. Ok, c'est bon, c'est bon, monsieur Kiné.
Je vous en
Merci, merci beaucoup, monsieur.
Bonne journée.
Ok, Kiné.
Bonne journée.
Allo.
Kiné, kii ne moom moo ngi bëgg koy te koy maa ngi koy plainte. Kii dina dee di. Mais Linda bi li ko dal, gars yi du ngeen wax ak moom.
J'arrive.
Ah, mais Kiné.
Naam.
Linda mun ta noppalu.
Ah.
Linda du noppalu.
Du na la moo ma yéem. Ah, c'est son affaire de.
Sa tat tat tat, moom instant bi tey jii bu sañoon Didi moom luñ ko waxal dafa ñaaw trop.
Ma ne la bona tax mu fay nit Didi mii sax, ay nit dañ ko daan topp te Linda moo leen yónni woon.
Pour ñu koy katt moom it filmer ko.
Pour ñu def ko lu metti rek, parce que moom loolu la xam. Balaa maa dee mu naan xaw ma looloo, xaw ma lii, xaw ma laa. Déggoo ma de, benn xaritu Bernard daa naroon toog sax, mais xam nga père de famille la te mënul toog di guddee.
Mais gars yi, yéen ku ngeen di jox dëgg, Kiné wala ana waa tim Kiné? Kiné nii, ana waa tim Kiné? Waa tim Kiné nan envoyé cœur yi, cœur yu rouge. Tim Kiné cœur yu rouge, tim Lili cœur yu vert. Dégg ngeen boobu baax. Ñi ànd ak Kiné, cœur yu rouge la ñuy envoyé. Ñi nga xamante si nii ñoom ñoo ànd ak kii ak Linda, cœur yu vert. C'est parti. Ñi ànd ak Kiné, cœur yu rouge. Ñi ànd ak Linda, cœur yu vert. Leer na si yéen ñëpp. Waaw, Kiné cœur yu rouge, Linda cœur yu vert. Ah, yaa ngi bari ay cœur yu rouge de. Man gisaguma vert de, gisaguma vert de, gars yi. Ah gars yi, bu leen mélanger cœur yi de. Rouge Kiné ko moom, vert kee moo ko moom. Mais gisaguma Linda. Yow yaa ngi gis Linda? Kiné, est-ce que yaa ngi seetaan?
Waaw, maa ngi seetaan.
Yaa ngi gis Linda? Ah, Linda am na benn, Linda am na benn vert. Waaw, Linda am na ñaar, Linda am na ñaari vert. Rouge, mais rouge ëpp doole. Ah, rouge, lu tax gars yi di envoyé rouge rek? Lili mi ngi woote de, ñu jël ko, jëlaat la. Yow li muy wax nii, da nga cee bëgg a tontu lim jot a wax wala da nga war a bàyyi mu waxaat leneen?
Man kay aw ma leen lu may wax ak moom.
Ah waaw, baax na, léegi ma jël ko.
Waaw.
Ok Lili, top, c'est parti, yaa aaye.
Allo.
Waaw.
Donc mu bëgg a dugal man affaire comme film si man dama mujjee sax nekk ci télé, barki Yàlla.
Léegi lan moo tax yow mënoo waxal sa bopp ngay dugal keneen? Jigéen la wala góor?
Ay, moom dafa indi ay preuve, man tam damay indi ay preuve.
Mais jigéen la wala góor?
Góor la.
Waaw, dugalal.
Góor la, góor.
Non, yow yaa tardé, maa ngi wax ak yow ci téléphone bi, da ngay wàññi loolu.
Nga ni?
Ma ne dugalal. Lili, ki ngay dugal jëlul de. Nu mu demee noonu, bàyyi.
Mu ngi sonné, xaaral, mu ngi sonné. Attends, xaar ma defaraat ko léegi. Xaar, attends, est-ce que du ma la jox numéro waa ji nga woo ñu ñun ñaar?
Déedéet, man yow laa soxla. Man maa ngi nii, mënumaa dugal sax keneen te am na ku ma war a dugal. Waa ji aw ma lu may wax ak moom. Yow yaa envoyé preuve yi, wax li ngay wax, ki ne dugg wax. Yow yaa war a expliquer lu leer, Sénégalais yi xam fu mu féete.
Xaar léegi.
Tubaab bi nee na moo lay fayal say étude, loolu tax nga lànk bañ a bàyyi.
Yow kay lii tax nga xam naa li tax nga langal ko tubaab bi.
Waa ji moo may fay sama étude, man jànguma di.
Ah, nee na moo la daan fay lépp. 2 ans ngi nii mu lay jox xaalis, yéen ñëpp a yem.
Maa ngi lay woowaat, yow moom da nga mën a duul.
Ah non, man li nga ma wax rek laay wax de, fii amul duul.
Waaw, mën a duul, danga si yokk lu ma lu.
Yokku ma de, yokku ma. Lu ma wax yëpp yaa ko wax. Lu ma fi wax rek yaa ko wax, amul yokku de.
Da ngay duul rek.
Coupel, woote waat.
Waaw, maa ngi ko.
Coupel tool nii, sa valeur wàcc na, rafet ba mel nii, topp ay nit di non ki de moo kii moo ñàkk fayda. Non, barki Serigne Babacar sa tat. Gars yi, xaar leen ñu déglu ay quelques audio fi kaa bi commencé. Ki ne ba may yónnee kaa bi, déggal lili, loolu la ñuy yónnee, déglul. Fan la commencé?
Adamo, ça va, noo def fay?
Yee, li léegi woote, li léegi woote de. Lili dafa lu gaaw, damay teg audio.
Allo.
Waaw, dugalal.
Xaaral ma dugal ko, ne quitte pas. Bu ma sonal, dangay tey ba ma pare.
Moom de ndeysaan, dama koy tontu bu yàgg, muy tontu ordinateur ba, ndax dafa yeex li muy seetaan a tax.
Coupé ndey kii bi, ñëpp tëddi.
Yow balaa ñëpp tëddee, yow ngay non kii kay mooy yeexal nit ñi, topp di dugal lili bii rafet ba nii taxawul bërëb, topp jëkkëru jàmmoor yi rek. Saram day nii rek, xoolal lili di mel, topp ay tubaab di kii, ah, ñàkk fayda.
Loolu danga koy wax ni perte.
Non, yow yaa perte, yow mi topp jëkkëru jàmmoor kay, kenn gënu laa perte.
Macha Allah, bul ma catu, macha Allah, bul ma catu.
Jëkkëru jàmmoor ji nga topp de, boo ko moywul.
Doomu jàmbur la, macha Allah.
Bàyyi jëkkëru jàmmoor ji.
Man mii ak perte musta perte.
Kii, mais kii du ngeen wax ak moom. Ah rek.
Kapo mënoo katt ndeyam noppi ba ma pare.
Yow yaa war a noppi. Ki ne li léegi nii de, moom dafa ñàkk jom quoi, nee na du bàyyi.
Ah, moom la rek, bu bàyyiwul tamit ki muy topp bana ko. Bloqué na ko partout, bloqué ay famille wam boobu ba léegi ñu ngi message, parce que moom dafa fen, nee na jàngul.
Waaw, loolu la wax, dégg nga lu tax ngay fen?
Jàngul te Bernard benn profam la yor numéro, moo koy informé si jàng Linda yëpp.
Loo wax ci loolu, Linda?
Moo ma yéem.
Damay jàng.
Nga ne lan?
Ah waa, xëy na ngeen bindal leen ma kiis, xëy na ma reprendre jàng bi.
Mu ne lan? Non, ki ne.
Bindal ma kiis, xëy na ma reprendre jàng bi.
Ki ne.
Ah.
Fi mu toll nii, li Linda dafa rus, moo tax amul lu mu wax.
Billaahi.
Ruus.
Daa rus parce que topp jëkkëru jàmmoor ba jëkkër ji ne la dalay plainte, nga bàyyi kooyu jàmmoor, nga langal ko ko rek ndax xaalis.
Ki ma bëgg a dugal de laa bëgg a dugal.
Ki nga bëgg a dugal kay, bala nga koo dugal fi mu toll day waxal ak kinne bii nga xam ne mooy sa morom.
Est-ce que Adamo doo tëj sa koy?
Non, yow yaa war a tëj day sa gémmiñ gi. Gis nga kinne, barki alxuraani karim, lu ne lu ne lu ne lu ne wax na la ko si audio yi. Billaahi, bu ma paree dama koy teg. Te yow li nga doon wax ci audio yi yëpp ñeme woo koo répété, ndax xam nga ne kinne gi di taxaw. Ah, kinne.
Adamo de, kii bu ma sañoon.
Adamo.
Waaw.
May ñu jàmm rek, ñun dañoo sonn, dañoo gëmmentu.
Waaw, dégg nga.
Waaw kay.
Pare xoolal kinne, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Muy njëkkatu naan ay non, bu dindil direct bi, dindil sunu photo yi, sarax ñu nga dindi ko. Am na lu tax?
Adamo, am na lu tax, mais man, attends, man li may def ragal ma ko.
Ragal nga kay.
Da ngay duul.
Barki Yàlla, da ngaa ragal, ndax li nga expliqué ci audio yi yëpp waxoo ko.
Boo ko ragalu woon di nga nekk fii di patiner.
Waaw, naan waaw kay.
Duma wax ak
Oui ma, est-ce que ki ma bëgg a dugal mën nga ma kaa may ma dugal ko?
Non, yow mën ngaa dugal ku nekk, ka appel bi day jël ba 8.
Kon léegi tëj leen seen koy ak seen.
Non, yow yaa war a tëj sa data bi nga xamante si nii moom yaatu na. Sama téléphone bi xaj na ci.
Sa data yaay la si sa téléphone gën a.
Bon, xool ko muy saaga, dafa rus, ñàkk fayda muy.
Yaa ma gën a ñàkk.
Ki ne daa ruus de, moo tax muy saaga. Topp jëkkëru jàmmoor, kooyu jàmmoor, man tere la ko nga lànk ne doo bàyyi kooyu jàmmoor. Xam nga ne sa gàcce gii, sa gàcce gii ci devant ay 6000 personnes, 7000 personnes ñoo la doon seetaan. Sa gàcce tey gii, man dama ruus sax. Te ki ne lu ne wax na la ko, nee na yow canga nga, ah, nee na yow da ngay topp ay nit, da ngay duul di falsifier ay mariage, da ngay yónnee ay faux. Moom lu ne daal wax na ko lu ne.
On verra.
Ki ne de raw na la, ndax instant bi mi ngi tëdd ak jëkkëram, bu ko neexee film ko léegi kattanteeg moom. Yow nga toog di kattanteeg man laa bi moo la ëppale ci koy bi de. Bàyyil koy yu jàmboor sa waay. Gars yi, du ngeen wax dëgg ngir Yàlla. Kan moo am dëgg léegi? Laaj naa leen.
Man ma kattanteeg matelas bi moo gën xale góor yi di ma fowe.
Kan ma foowe? Yow kay man la foowe, yow lay gaaru waale de ki ne.
Man de dama kaa lijjantiwul sax.
Waaw.
Moo gën xale góor yi di ma photo, di ma dugal si internet bi.
Photo di la dugal, yow photo yooyu yaa ci jiitu.
Kee dugalal kee, yow li ngay wax kenn waxu ko de. Nee nga da ngay dugal, dugalal.
Waaw, dugalal, looy xaar tere bee ki ne.
Man maa mayul fu ma dugalee kat bi.
Waaw, dugalal.
Yaa bëggul dugal moos.
Waaw, fii day jël ba 10 personnes, moom dem na di.
Yaa bëggul dugal te yow ñun xamante nañ bu baax yow Linda.
Déggoo ma de, Linda génn na appel bi laa la wax.
Ah.
Gaa yi nee naan yow yaa am dëgg de.
Waaw Adamo, ñun dañoo bëgg a tëdd, damay ñibbi ginnaaw jàmbaar dafa sori.
Non, ba pare yow sax xoolal, yow yaa dàq kii parce que yow tay fil ga, yow ku la yëkkati doon la mën naa doxant ak yow ci gàll bi de la laal, mais kii.
C'est ma grande sœur d'amour. Bye tooñ.
Ah, loolu neex na de, waa tubaab bi du ko dégg mer. Mais mama tamit war naa wax dara de.
Maman moom nee na day porter plainte sax.
Day porter plainte. Waaw, nee na audio bi yéen yónnee quoi. Eh, gaayen ba mi ngi dugal gaayen bi de.
Na ko dugal.
Acca, ana gaayen bi?
Allo.
Gaayen bi gisuma ko de waaye.
Allo.
Waaw, gisuma gaayen bi de. Waaw, gaayen baa ngi doog a dugg. Allo, allo. Kiné bii daal duur rek lay def. Kiné, dégg maa Kiné Linda. Gars yi, Linda moo amul dëgg. Kan moo amul dëgg ci yéen? Wax leen ma kan moo gañe. Adamo TV, waaw, laay la chef, maa ngi bëggee de sama xarit bi, sama ndaanaan bi yaa fi nekk laay info sur rapide. Ñun faramaari yi ñoo téye dëkk bi, déggoo li ma la wax, ñoo téye réew mi fépp laay. Allo.
Allo.
Dugalal gaaw.
Quitté sax bi. Ki ma woo moo quitté ligne bi, xaaral ma dugal keneen.
Ah, keneen am nga keneen? Bàyyil koy jàmmoor bi. Am na ko ma envoyé message ne ma ñëpp a ko kat li ñëpp a ko kat fële sali ñëpp. Ki ngay dugal na gaaw dugg. Gars yi dañoo bëgg a tëddi, gisoo 6000 personnes, gars yi amuñu temps, dañoo war a ensonné. Koo fi dugal du wax, gisoo ñi ngay dugal di amuñu sens parce que mënuñoo wax, bu duggee duñ wax. Allo.
Allo.
Waaw, kooku dugg na de.
Moom lañu dugal indi tamit dugg na.
Waaw.
Yaa ngi koy gis.
Mi ngi nii. Allo, yaa ngi may dégg sëñ bi?
Maa ngi dugg na. Maa ngi koy gis waa.
Acca, dee ko mu wax.
Uka, waxal, ñu ngi lay dégg.
Waaw boy.
Nu mu demee, lépp cool?
Nice.
Loo xam ci kat gi?
Maa ngi dégg.
Léegi nice.
Non, woowu ma la de. Ñi kii moo la dugal. Man dama am sa jot, dama laa xam.
Allo.
Waaw, dinaa man balaa soxla.
Allo, allo, maa lay dégg.
Allo, man allo, man tamit amoo sa jot.
Waaw, acca kon waxal, waxal li la fi direct dem.
Eh, commentaire, bàyyi bàyyi ko sedd.
Sa waay na wax li ko fi indi te dem, aw ma temps. Allo Linda. Allo.
Allo, oui.
Waaw, sa waa ji amul connexion de. Sa waay génnal, ki lay duulal connexion baaxul. Linda, Linda, allo, allo.
Maa lay woo si suuf, sama waa ji di la woo si suuf.
Mais ki nga bëgg mu duulal la, connexion baaxul.
Duulul, daa wax dëgg.
Waaw, mais connexion baaxul de. Hôtel bi amul réseau, hôtel bi ngeen nekk. Allo Linda. Gars yi.
Ok.
Xaar ma fay téléphone bi taalaat ko, xam naa téléphone bi appel yi bari mu boleke. Nee na duulul, day wax dëgg. Gars yi, Kiné bi lim fi teg moom dafa leer, mais après naa leen tegal ay message ngeen déglu balaa maa jël Aminata. Man madame yokk koy ndax dina, waaw, dina dugg moom, faa mu dugg. Non, mais Linda mi tey dafa daanu. Barki Alxuraan kan bu rafetee nii topp kooyu tubaab. Tubaab bi nga xam ne nii gisoo ko ba ma ko wanee sax, gis ngeen lex yi di mel ne arrondissement Mbéjén. Maa ngi jéggalu sax pour ki ne lim ko nopp mu nekk jëkkëram, mais bu du woon ak loolu ak sénégalais yi ni nu pare yi font rek. Barki alxuraanu karim sa tat tat tat. Linda wo li. Déglu Linda audio bi rek kii.
Dégg magam bi lu mu la wax? Yaa ngi dégg madame lu magam bi lu mu la wax? Dafa woo mag ji, mu ne ko nee nañ damay jabatu. Mag bi ne ko parce que loolu ngeen di def, parce que loolu ngeen di def, loolu la ko mag ji tontu. Preuve yaa ngi nii, xoolal. Tey jii boo amoon beneen moodu moodu nii, xoolal, boo toogoon un mois am benn moodu moodu, nga envoyé ko numéro Kiné, nga ne ko temps, nga ne ko xaalis, affaire yooyu, wóor na Yàlla mu photo awran jox ko.
Dégg.
Kooku envoyé ko xaalis.
Dégg li muy wax Kiné lii da ko doon wax audio yi.
Moom bu soxlaa xaalis, xam nga nan lay def? Day photo affaire am bi, mu envoyé ko pour ñu may ko xaalis. Moom noonu lay def. Bu soxlaa xaalis, day photo affaire bi wala mu def vidéo, mu envoyé la pour nga envoyé ko xaalis moom.
Linda moo bon.
Alors xam nga yow, nit dañoo nekk si sérieux te yow sérieux wu, te man dama sérieux instant, dama nekk si cas. Yaa ngi comprendre li ma la ñaan? Defaral ma ah def Adamo, li ma la ñaan defaral ma lu man ay preuve yu palpable lay teg. Kii dafa am fit, xam nga am fit weesuwul ne dangaa dem créer sa mariage noonu ba toog jàpp sa ñaar. Am na tamit yeneen audio boo bëggee mën naa la envoyé audio yi magam wax yëpp, mën naa la ko xoolal. Message yaa ngi noonu. Moom moo dem créer kii, moom moo dem créer takko mi ñëw toog jàpp ñaamuram. Kon nga war a
Kiné moo mën a tuul. Kiné mi ku bon la.
Déglu leen rek, xaaral ma fay internet bi en attendant. Déglu leen Kiné li muy wax rek, déglu leen.
Xale bi dafa capable, moom moo dem créer takk, ñëw toog jàpp ne message yaa ngi noonu, mën nga ne lii la, lii la fu tubaab bi ne moom takku ko benn yoon, moom moo ko forcé ne ko pour mu takk ko, kooku ne ko man mënuma laa takk. Message yaa ngi noonu, lii def beneen bis topp. Adamo, li ma lay ñaan sànq ba léegi, ngir Yàlla dama ko defaral, doo ko ne nee ko xoolal, nee ko demal nga message Linda, demal nga message Linda nga baal ko, ngeen trouvé day terrain d'entente wala ma publier vidéo bi.
Lii la ma waxoon, ma bañ.
Defal ma loolu.
Man duma def loolu, man xaw ma injustice.
Xoolal, boo bëggee mun naa la envoyé beneen preuve bu tubaab bi waxee ni moom takku ko, booboo gën a dee. Moom moo dem créer mariage am, ñëw toog jàpp ñaar. Boo bëggee ma envoyé la preuve boo xam ne tubaab bi fu muy waxee que ni moom takkul ki ni, maa la koy envoyé. Te de mun du mun nga lire, maa la koy envoyé léegi.
Déglu leen rek.
Waaw, amul problème, maa ngi jégalu, dootuma effacé woon. Xam nga dama laajul mag ji, loolu moo tax mënuma leen envoyé numéro jàmbur te laajuma ko, loolu mooy wax ji. Xam nga te lii dafa nekk loo xam ne affaire boo xam ne affaire mbooloo la, bu tem kooku mag la bu man léegi moom na la indil ay preuve. Man sànq ba léegi maa ngi wax di la indil ay preuve te moom indilagu la benn preuve, laa ma ñoom rek la yor di wax. Magam bu jigéen bi mooy wax nii, magam bu jigéen Didi mooy cousine bi jël téléphone bi di la vocal, mooy kooku magam bu jigéen bi mooy wax nii. Adamo, ngir Yàlla bu ma Yàlla fen nga may naan boo booy kaa nga ko ki nit ki ñëw di duul ay duulam, loolu kaa boobu noonu dafa am sens. Kaa boobu ban sens la? Nit ki ñëw fen ay fenam. Moom bu fekkee lii da nga kaa dugal, ngir Yàlla ak yonent bi, supprimer ko balaa suñu waa kër di ko gis. Supprimer ko balaa suñu waa kër di ko gis. Lii moom na nga ko dindi léegi léegi, dindi ko léegi balaa suñu waa kër di ko gis. Instant ku nekk mu ngi may message, supprimer ko léegi balaa suñu waa kër di.
Bàyyi ko noonu, annonce bi kay di dëgg.
Dindil annonce bi, dindil annonce bi, dama la ko ñaan, dindil annonce bi. Yow, est-ce que ça va? Dindil annonce bi.
Annonce bi da ma ñëw wax ma waxu Kiné, léppay leer. Kiné dina dugg leeral. Yow boo dugg leeral, loolu sa affaire la de, sa dara yàqu rek. Ndax xam naa ne man moom la ma fay wax xam naa ko, man defuma te su ma waxee Sénégal yi xam ne maay wax.
Moo tax ma ne la nga dindi annonce bi, dama la ko ñaan, dindil annonce bi, dindil annonce bi. Man mun naa dugg, moom mu dugg, man mun naa dugg, moom mu dugg, mais annonce bi ngir Yàlla dindi ko. Wala booy def annonce sax nga bañ a bind tur, nga génnee photo yi. Léegi defal beneen annonce boo xam ne da ngay génnee photo yi, nga bañ a bind tur, moo gën. S'il te plaît, dindil lii. Seen waa kër instant yi ñëpp a jaaxle te yow seen waa kër ñëpp a jaaxle. Sama bàññe dafa ne tension mu ngi leen tëdd si salle bi. Yow tamit quand même am na yoo xam ne kenn du ko def. Bon, dama la woo si njëkk ak teraanga, sutura moo taxoon ma wax moom, dama ñëw pour wax la sama problème, sutura laa la woowee woon, mais pas pour ay nga nekk di wili di dañu wili pande nii, ñëpp di gis suñu photo bi si dëkk. Xam nga caga dafa caga amul dara lu muy jom, caga jommul dara. Xam nga caga amul dara lu muy jom. Xëy na ñoom loolu lañ xam, ñoom seen image yi di daw fu nekk, ku nekk di leen gis, ki nekk di wax, mais man xamuma loolu. Ñun suñu famille xamuñu loolu. Ki ne moom moo la gën a xam si ban famille laa bokk. Ñun amuñu caaxaan te ñoom nag ay caga leen, ñoom loolu lañ xam, ku nekk di leen kii si mbedd yi nii, ñoom loolu. Mu naan ay sama réputation moom, man de xool ay papier de laay réglé, ay papier laay réglé ambassade, ay papier laay réglé ambassade moo ma indi Dakar fii nii, te su ma paree damay delluwaat sama. Mu naan ay arnaque, ban arnaque? Bu ma man nekkul ay kii te moom muy joxe ay vidéo. Léegi moom xam nga moom moo nekk di joxe ay vidéo, man joxe ma vidéo di man musuma envoyé sama vidéo, man kenn musul gis sama awra, kenn xamee ma yooyu. Adamo, annonce bi dindi ko, bu la neexee nga bàyyi fa photo Kiné. Léegi man sama Kiné, sama tur, man sama photo man dindi ko, sama photo man dindi ko, bu la neexee nga bàyyi photo Kiné. Ñoom xëy na ñoom dañoo perte, ñoom loolu lañ tàmm, ñoom dañoo perte, loolu lañ tàmm, nit yi di leen dëkkal fu nekk, ku nekk di leen gis, ñoom loolu lañ tàmm. Man nag xamuma loolu. Sama photo bu la nee sama photo man dindi ko, moom bu fekkee moom dafa am fit Léegi photo moom bàyyi ko fa.
Xamoo loolu tey duul di yàq nit indi ay vidéo.
Léegi man sama bos, sama photo man laa bëgg man sama photo Nga dindi ko ba mu set.
Yàlla tere yéen xamu leen Adamo.
Moom photo am nag bu la neexee mun nga ko faa bàyyi, man sama tur mun nga ko fa bàyyi aussi, amul problème, mais sama photo dama bëgg nga dindi ko. Man maa la ñaan loolu. Man live bi mën naa dugg, loolu amul benn problème.
Ñëw duul ma di yàq ci dinaan dindi sama photo.
Man musuma envoyé vidéo, musuma envoyé, te man li ma la jot a wax nii, li ma jot a wax yëpp, ay preuve yu palpable laa la andil. Andi lu ma la benn yoon ay preuve yu si amul ay sikki sàkk, ay preuve yu palpable laa la indil. Lépp lu ma wax rek dama si teg. Ñii est-ce que wér na? Ñii waxi dof lañ nekk di wax de. Man lu may teree dugg, dama ne sama photo bi ñu si def laa wax nga dindi ko. Tur bi bu la neexee mun nga ko faa bàyyi, mais photo bi dindi ko. Dindi ko te leer na, parce que man lépp lu ma la wax dama lay jox ay preuve yu palpable. Lépp lu ma la wax dama lay jox ay preuve yu palpable, te ñoom amuñu benn preuve bu ñu teg sa loxo à part ça ñoom seen wax rek lañ yor. Amuñu envoyé li ma bind sama tur Instagram. Foog nga génne annonce bi, nga génne sama photo, génne sama photo. Instant si nga ñëpp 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 jaaxle. Génneel photo bi ngi si li may wax. Moo tax Adamo ma ne la nga génnee annonce bi, dama la ko ñaan, génne. Xëy na xam nga ñoom dañoo perte, ñoom tàmm nañ di leen, mais man lii xamuma ko.
Dama la ko ñaan, dama nekk si buntu instant bi nii, génneel annonce bi ngir Yàlla ak yonent bi. Ki Babacar si kër àddina, damaa xam kan mooy Babacar, kan mooy Babacar. Adamo, dindil annonce bi ba pare, li ñuy wax ñu soog koo wax. Dindil annonce bi, Adamo, dindil annonce bi, dama la ko ñaan. Bi may dugg si yow, dama la ne woon dama bëggoon nga jàppale ma, waxuma la nga dugal affaire bi. Ñii di woo Kiné ne ko pour mu wax la nga dindi annonce bi. Adamo, dindi annonce, wala booy def annonce sax nga bañ see def sama photo, nga génnee sama photo, génneel sama photo. Maa ko woo, ma ne ko pour mu wax la nga dindi annonce bi, mun nañoo dugg live leeral, mais génneel annonce bi, sama photo ngir Yàlla na si dañ, génneel annonce bi. Man li may wax ragaluma ko, ndax bu fekkoon li may wax doo fen, dama ko ragal. Yow gis nga Kiné si vidéo bi noonu, te gis nga ay photo.
Temps amul de.
Ok, léegi lan la Lan la si fen?
Génneel annonce bi.
Woowuma ko di ko saraxu saraxu, man du ma xoolal. Boo bëggee mun naa la envoyé beneen preuve bu tubaab bi wax.
Xaaral, xaaral.
Làmmiñam rek la yor doom dama defal ma li ma la ñaan, man maa la ko gis nga yaakaar ne man Somone laa dëkk, ñoom ñoo dëkk sax. Xoolal, boo defee live kon histoire bi day yem fii, te soxlawuma loolu. Ngir Yàlla bu ma yàqal, dafa am lu ma soxla, bul ma yàqal. Bu defagul live, defal, jël sa temps. Am nañ fi une semaine, boo bëggee fii ak une semaine yëpp di fii ak semaine bi yëpp di jeex, mën nañ jàpp jour bi ñuy def live. Ay dama jël sili bam di ko yóbbu si sëriñ, xaw ma dama am temps jël sili bu kii di ko yóbbu si barki la ilaha illallah, ma sulli sama baay fu mu tëdd. Bu fekkee ne du man maa nekk di wax ak yow sànq bële, kon yaa mun na fen. Adamo, gis nga ñaan yi, xam nga lan xam maa lay transféré waat beneen vocal bu seen mag di wax. Ñaan yi, xam nga nan lañ nekkee sali cagatu, ñoom ñaar, xam nga nan lañ nekkee sali cagatu. Adamo, li ma la ñaan ngir Yàlla, danga ko def, nee ko wala danga koy tiital, ngeen ko damaa bëgg nga dem wax ak Linda, tiitalal ma ko ngir Yàlla, dafay fen.
Ma ne ko du ma ko def.
Kii mën naa fen. Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale.
Lii la wax ba man du ma jàppale nit ku ci lu dëgg.
Vu que yow xale jigéen
Man li may leer, déglu li ma wax.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale, vu que yow xale jigéen ñëpp la ragal. Dama bëgg nga jàppale samay vocal nag, bul ko transféré benn yoon Kiné. Yam si yow, man ak yow. Yaa may dégg?
Yàqu nga de.
Dama bëgg nag nga jàppale ma, te yow rek instant bi yow rek yaa ma mën a jàppale.
Lee kii mooy doomu rab Linda bi.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale, vu que yow xale jigéen ñëpp la ragal.
Du noonu.
Dama bëgg nga jàppale samay vocal nag, bul ko transféré benn yoon Kiné.
Day leer Man.
Na yem si yow, man ak yow.
Du noonu.
Yaa may dégg? Dama bëgg nag nga jàppale ma, te yow rek instant bi yow rek yaa ma mën a jàppale.
Sa tat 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 tat. Non, war gi alxuraanu gari. Barki Rasulullah. Non, non, man du ma jàppale kenn sa waay, man du ma injustice, déedéet, dëgg rek. Loolu tax Sénégal yi ngeen bëgg ma di ma seetaan. Li tax pourquoi may dem ci Kiné naan ko ay nangam ak nangam, xalaatuma ko, du ma ko def de, déedéet. Preuve nga may tegal, ma topp kaa bi. Yaa ngi di gisoo Kiné xamul ne woon sax tubaab bi amoon na beneen jabar, loolu xamul sax nu ma ko lijjantee. Kaa bi man dama la koy toppal ba mu sës, lijjanti tubaab bi fan la bokk, yan ancien jabar la yor ak fan la jaar. Su ma paree ci moom dem ci Kiné, lijjanti Kiné ban famille la bokk ak fan la jaar ak lan la def. Su ma paree ci Kiné dem ci Didi, xool la mu def ak ban famille la bokk, doog a ñëwaat ci Linda, doog a dajale yépp nag ñëw doog a kaa. Da ngay yaakaar ne affaire bi noonu la, affaire bi da ngay ñëw rek ne salaamaaleykum gars yi doon, déedéet, day leer. Déglu ko.
Nga jàppale ma, dama bëgg nga jàppale parce que instant bi dama nekk si guerre, te yow rek yaa ma si mën a jàppale, vu que yow xale jigéen ñëpp la rek. Dama bëgg nga jàppale samay vocal nag, bul ko transféré benn yoon Kiné, na yem si yow, man ak yow. Yaa may dégg? Dama bëgg nag nga jàppale ma, te yow rek instant bi yow rek yaa ma mën a jàppale. Passé numéro bi parce que demandé wu ma ko avis ba pare, dama juum. Balaa ngay envoyé numéro jàmbur foog nga laajte ba pare, loolu lay wax ci.
Non, non, man ku ma wax
saa rek envoyé la numéro am te laajte wu ma la.
Li ma metti mooy Kiné xaalisam bi muy yor. Kenn Kiné
Xoolal kii. Kii magu Kiné la, kii mooy mama, kii mooy mama, magu Kiné la, magu Kiné la de. Mais déggal li muy wax ci Linda, déglu leen li muy wax ci Linda, magam la. Déglu leen li muy wax ci Linda.
Greffage bu baax.
Déglu leen rek, xaaral.
Takkaay bu baax.
Xaaral.
Or yi ñu ko jox, li ma metti.
Lii lay envoyé Linda, Linda di ma ko yónnee waat. Magu Kiné, magam joo xam ne nii ñoo bokk nii, moom mooy envoyé vocal yi Linda. Yaa ngi dégg, Linda di ma ko envoyé waat. Déglu leen mag ji.
Ne xaalisam bi muy yor kenn xamul fu muy dugg. Kiné jëndu yére bu baax.
Ki ne jëndu greffage bu baax, ki ne amul takkaay bu baax. Or yi ñu ko joxoon ci mariage am, man la ko dénkoon, yëpp récupéré waat na ko dem jaayi ko. Man ki ne man xaw ma lu mu bëgg. Man nee naa ko jigéen da ngay bëgg lu baax. Ki ne perruque cheveux bu baax amu ko, perruque bu mu sol da koo àbb. Man tamit lii tamit, est-ce que mën nañu wax lépp? Da ngay yedda yedda yedd ba sonn, wax a wax a wax ba sonn, mu mel ni yow ki ngay waxal amul nopp. Dinaa wax jigéen da ngay am fula, am na yoo xamante ne yaa koy bañal sa bopp, ut loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Da ngay wax ba sonn muy dëgër bopp, waaye amul problème.
Dégg leen loolu, magam la de, kii magu ki ne la, magam ju jigéen la, magam ju jigéen la, sëram la. Bu dem envoyé li Linda, Linda transféré moo wat ko.
Li ma metti mooy ki ne xaalisam bi muy yor kenn xamul fu muy dugg. Ki ne jëndu yére bu baax, ki ne jëndu greffage bu baax, ki ne amul takkaay bu baax. Or yi ñu ko joxoon ci mariage am, man la ko dénkoon, yëpp récupéré waat na ko dem jaayi ko. Man ki ne man xaw ma lu mu bëgg. Man nee naa ko jigéen da ngay bëgg lu baax. Ki ne perruque cheveux bu baax amu ko, perruque bu mu sol da koo àbb. Man tamit lii tamit, est-ce que mën nañu wax lépp? Da ngay yedda yedda yedd ba sonn, wax a wax a wax ba sonn, mu mel ni yow ki ngay waxal amul nopp.
De toute façon affaire am la. Ak yow de Linda ki ne kaala ma def ba ñu nekkee ba xam nga demoon naa sama nijaay wax ko yëpp, mu dem uti ab tubaabam jox ko téléphone am, nee na mooy Bernard. Tubaab bi ñu wax mu ne moom moo marié ki ne ana seen papier de mariage, mu ne mu da koo fàtte Sénégal.
Grand sœuram la, dinañ ko woo mama. Taalaat naa connexion bi. Ki ne daf maa woowaat. Gars yi, kaay bi moom foog naa féete na boor. Ki ne xam na li muy wax. Mag ji laa bëggoon a dugal mais jëru ko. Ki ne daam loo bëgg a leeralaat.
Allo.
Waaw.
Allo.
Da ngaa déglu vocal yi.
Gis nga sama mag boobu di wax.
Waaw.
Yàgg nañ koo financé boobu muy lekk.
Ah mama.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yàgg naa yor sama xaalis di ko bokk ak ñoom, may jënd sama yére, mu koy sol di ci sañse di dem fu ko neex.
Waaw.
Di sinap di dugal.
Waaw.
Moom tey bu jekkee mel nu mu mel, am ay photo yu baax, sama yére la daan sol, ndax sama jëkkër moo ma daan yónnee xaalis ba France, may commandé sama yére di andi di teg, moom muy sol.
Di ko jox mama.
Fàtte wax wala.
Waa léegi mama, lan moo tax muy wax kàddu yooyu noonu di ko wax Linda?
Man lijjantiwuma ko sax, bu bonee bonu boppam moom la.
Pawlish Mbaye, maa ngi ziar Pawlish.
Loolu laa amoon lu may wax. Bonne nuit.
Ok, kontaan naa.
Bye bye.
Kontaan naa.
Amal jàmm.
Leer na, xanaa ma xool Pawlish. Boy.
Waaw.
Foo nekk?
Maa ngi ci mbedd mi di na attaaya.
Waaw, muy ma meer yokku koy day dugg te yow na sa koy dégg naa dafa daw.
Pourtant man ak yow ñoo war a yokk de, parce que maa yow ñoo sa koy, parce que nit ma noonu bindoo noonu la sa koy di toll, sa koy daa sew gudd. Maa la gën a reer, da ngaa reer rek laay, maa la gën a reer.
Mais Pawlish.
Oui.
Non Pawlish, wuy ma, maire bi moo war a dugg léegi léegi nii.
Maire bi.
Non, maire bi moom bu la fekkee fii du neex, ndax nee naa ko Pawlish faaw nga yokkal ko.
Ñi ma war a yokkal sa daa bari, yow pee ci yow.
Mais est-ce que Louraas wër ta yokklu?
Xaar ma, wuy ma.
Pawlish.
Wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Baa ma dugg sama néeg, sama néeg. Ma lay wax, maa ngi dugg sama néeg.
Waaw. Ok, baax na, dee na ba ci kanam.
Ok.
Dee na.
D'accord, lii du respect, lii du respect bon.
Xamoo ni génnee de. Ah, génn na. Amina. Amina ba nelawul, moom day nelaw rek. Amina, Amina, est-ce que nelawul? Maas, maa ngi lay jox benn numéro nga wol ma ko waaye dimbali ma rek. Wala laay le chef laay wol ma numéro bi waaye dee ko Adama nee na nga connecté, parce que kii kaa bi démb ba tey maa ngi koy fàtte. Laay, am na numéro bu ma la yónnee, bu dee yaa ngi seetaan, dégg nga le chef, Wol ma ko nga ne ko Adama nee na nga connecté ko. Ok, en attendant ma dem ci maire bi. Soxna Aïda ba nelawul. Soxna Aïda ba nekkoo di nelaw.
Déedéet, nelawuma.
Ah, léegi nag live baa ngi nii, ñu ngi lay xaar. Léegi mën ngaa ñëw, soxna Aïda.
Naam.
Ah, 6000 personnes a ngi nii di la xaar de.
Yëf yi man maa ngi woon ci waar.
Ci loo nekkoon?
Ma ne maa ngi ci waar wi, maa ngi ci waar wi nii.
Non, il faut nga ñëw nag wanaale gars yi waar wi benn 10 minutes toog a génn.
Maa ngi nii nag, fi mu ne maa ngi nii. Maa ngi ci waar wi.
Waaw, léegi foo nekk da ngay wax sa doom ji mu demandé ma ma jël la.
Ah waaw.
Dégg moom xam ne Instagram bi xam naa ko, moom bi ngi seetaan live bi.
Waaw, maa ngi lay seetaan, ma ngi koy seetaan yaakaar naa.
Waaw, léegi dama envoyé demande bi. Soxna Aïda, faaw nga dugg. Waaw, soxna Aïda, xaaral ma bind la. Ana sa doom ji?
Waaw, mi ngi ne.
Waaw, mi ngi nii, soxna Aïda bu Serigne Saliou, maa ngi lay demandé, bu ma bësee rek jëlal man la.
Ok.
Baax na. Soxna Aïda ngi noonu, sunu yaay ji. Ah waaw, soxna Aïda.
Ziar ma.
Soxna Aïda, defaral connexion bi. Eh, soxna Aïda bu Serigne Saliou ngi noonu.
Ziar naa leen.
Mais xoolal, jëpp ak lay nuyu gaa yëpp xam na ne faramaaneen nga te da ngaa bëgg waale.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Maa yéen a ngi am jàmm.
Waaw, soxna Aïda, gars yi dañoo bëgg nga wax ni tuuti ci produit, parce que produit bi mi ngi toj àdduna bi.
Waaw, noonu la de, produit bi yàgg naa toj nag.
Waaw.
Produit bi wër na àdduna de.
Pawlish Mbaye léegi la génn, daf bëgg a yokkulu.
Ah.
Pawlish nee na daa bëgg a yokkulu. Pawlish Mbaye léegi la génn.
Pawlish, Pawlish kooku sama doom la. Kooku sama doom la.
Mais faaw nga yokkal ko de.
Kooku sama doom la.
Waaw, mais soxna Aïda, dama bëgg nga expliquer gars yi pommade bi ni muy demee, ndax dégg naa ñu bëri ngi naan yokku nga man bii mënoo wàññi.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Loolu de am na moom. Wër na àdduna de, pommade bi wër na àdduna. Ñaar
Man soxna Aïda laa mënta muñ. Soxna Aïda.
Pommade ak butéel, pommade ak butéel ñaar la.
Ah, pommade la ak butéel.
Pommade la ak butéel.
Léegi soxna Aïda, da ngay jël sa temps nga expliquer gars yi pommade bi, expliquer leen butéel bi.
Waaw, xam nga pommade bi moom. Pommade bi moom Yàlla dogal na. Day yokk. Mais mënul wàññi.
Mënul wàññi.
Butéel bi. Butéel bi. Butéel baa ngi nii.
Waaw, bii mooy pommade bi.
Bi mooy butéel bi.
Waaw, butéel bi li muy def moom?
Butéel bi gisoo li muy faj yëpp, prostate.
Lu muy faj?
Ballonnement, tànk yu metti, ndigg luy metti, néew kàttan, lépp loo xam ne day baax ci góor mu ngi ci pommade bi. Pommade bi, butéel bi wër na àdduna, àdduna wërngal képp. Butéel bi gaa yi yëpp mën nañoo, butéel bi moom wër na àdduna, pommade bi wër na àdduna. Ak soxna Aïda, tout est possible. Xoolal, pommade baa ngi nii, ferñeent yaa ngi nii.
Mais pommade bi ñaata suur nga ko mën a utiliser ak yooyu, ak ñaata ngay gis tamit effet yi?
Xam nga pommade bi bu dee ne da ngay dolli, bu dee da ngaa yor loo xam ne moom day rasu di nelaw.
Waaw.
Ne surux ci biir da koy suqali, mais suqali bi ça dépend. Am ñoo xam seen der dafa dëgër, mën nañ ko def un mois, mais un mois laa ko assuré ci lii nga yëg sa bopp, te boo bàyyee lay gën a fittartiku.
Soxna Aïda.
Màggal gi dama ko def promo de, màggal gi damaa promo affaire bi de.
Soxna Aïda, soxna Aïda, barki alxuraani karim, yow sa produit yi dafa baax. Eh, wuy leen ma gars yi, soxna Aïda mii li muy jaay doy jaaxal de. Léegi kon soxna Aïda, kon pommade bi moo gën a baax bitel bi.
Non, non. Butéel bi day faj jabet.
Waaw.
Day faj jabet. Day faj ballottement.
Waaw.
Day faj prostate ak début prostate. Ak infection.
Waaw.
Ak ndigg lu
Waaw.
Ak ngay toog di ngelawal, di géex, di ngelawal, ngelawal, ngelawal da koy faj, ngelawal.
Ngelawal.
Waaw, di ngelawal.
Waaw, léegi soxna Aïda, yow pommade bi ñaata lay jar?
Non, pommade bi moom xam nga.
Ah, soxna Aïda, son bi, son bi. Waaw.
Amuñu lu leen faj. Pommade bi dama ci def yërmande, bouteille bi dama ci def yërmande. Parce que di nga gis ku bëgg a faju, déglu publicité, ñëw ci sa kër. Bu ñëwee nag, il faut nga dawal ci yërmande, ndax man yaay Fall la.
Waaw, dégg ngeen loolu, soxna Aïda, képp ku soxla ci pommade bi, dégg ngeen wax na leen de. Soxna Aïda, leeralal gars yi ne leen da ngay yokk waaye doo wàññi, dafa war a leer de. Soxna Aïda, soxna Aïda, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Leeralal leen ko.
Ah.
Gars yi nga war a leeral ne leen yow da ngay yokk waaye doo wàññi, mu leer si ñoom, kuy jënd nga xam ñaata ngay jël.
Non, du ma wàññi de.
Waaw, dégg nga, waaw, loolu ndax am na ñu dof ba dañ cee jël kat.
Non, yenn saa nga gis sax ku ne jaay ma 10.
Waaw.
Yenn saa nga gis ku jënd ñaar sax dem indiwaat beneen bi ne ma meer doy na.
Mais soxna Aïda, soxna Aïda, gars yi loolu da leen a war a leer de. Dégg ngeen sama yaay li mu wax, nee na du wàññi, wax na lu leer nag, bu kenn dem ci tere yi daan kii.
Adamo, feebar bi dafa bari, àdduna wërngal képp la. Am na sëy yoo xam ne tey ñi ngi am problème, ñu tas te xamuñu lu tas sëy bi, parce que kenn mënut a wax li tas sëy bi. Mais man su ma dee wax, borom nopp garmi yi ñoo tax may wax. Ñi nga xam ne gis nga koo ci gis muy kaas wala muy def nii, imaginer ne bëgg na ci pommade bi, mënu cee am, parce que pommade bi ànd naa ak sutura, parce que jaay naa ko lu ëpp 5 ans wala 10 ans yoo xamante ne ni li ma ci jaay wër na àdduna. Am na ñu jabetoon faju nañu, am na ñu feebaroon am problème mi tànk, bu ñu ñëw sama kër dañ leen di wàcce ci oto, mais buñ ko naanee, bu ñuy jënd siwaat beneen butéel bi, ndax deux butéel mooy traitement bi. Wër na àdduna, ñi koy seetaan mën nañu xam yëpp. Àdduna moom wërngal képp, amatul koo xam ne ràññewoo butéelu soxna Aïda wala ñàkk koo ràññe. Moo tax amul place. Njaay mu lamb la ñuy jaay.
Waaw, maire bi ñëw na.
Wala wutal ko place wala wutal ko milieu. Mais njaay mi ci sama biir kër laa koy jaay.
Waaw, mi ngi nii, soxna Aïda, TikTok Galsen moo lay nuyu.
Leneen maa ngi leen di ziar bu wér, waaye di leen màggal.
Mi ngi lay ziar di la nuyu.
Merci, liggéey am na solo si dëkk bi de, vraiment.
Dégg nga, nee na sa liggéey am na solo.
Ndaw yi lii ba maa ngi
Waaw, ok, waaw, baax na. Ok, soxna Aïda, continuer.
Waaw, liggéey bi.
Waaw.
Depuis ku xam soxna Aïda xam ko ak publicité pommade, ku xam soxna Aïda xam ko ak benn caractère ak benn aal, parce que dama baax na trop, mais bu liggéey jotee dañuy liggéey.
Waaw. Soxna Aïda, soo bee coupé.
Xam nga.
Waaw.
Nit ñi, man Sénégal yëpp samay doom lañ. Man Sénégal sama Sénégal la, maa ko moom. Koo xam ne bu Sénégal taxawee nga génn ay millions def ko ci Sénégal. Bu jàpp bu tam xarit jotee nga génn ay millions def ko ci Sénégal. Bu Sénégal lu ne ci Sénégal rek, soxna Aïda taxaw na comme en tant que sénégalais. Moo tax am na yenn détails yoo xam ne sénégalais bu demee ba di ko détail, war nga xam ne yow da ngay wax sa bopp, tontuwaat sa bopp. Parce que man ak soxna Aïda awma ay caaxaan ci lenn. Parce que li may def dafa wóor, fi ma ko teg dafa leer. Man ñaanuma Sénégal dara. Lu ma war a am, Serigne Touba defal na ma ko. Lu ma war a am, Serigne Saliou defal na ma ko.
Gars yi, kër yi ci soxna Aïda.
Ràññe naa Sénégal. Mennum soxna Aïda. Adamo mooy génn Sénégal lu ñëwagul, lu des un an. Wala lu war a am 2021. Sunu borom man la ko may. Man bi ma juddoo, imaam bi daf ma faa teg daw de. Man bi ma juddoo dama ànd ak bur wi. Imaam bi ma doon tudd daf ma faa teg daw.
Waaw.
Avion yee daanu. Man damaa juddu indaale, jàngiwu ma, defuma dara. Damaa indaale li may indaale. Man su ma la
Mais soxna Aïda nag, man war nga maa seetal nag de.
Non, yow seetaan naa la bu yàgg, Adamo.
Ah.
Waaw.
Ah, kon de war nga maa wax samay kii. Temps yi moom.
Xam nga weeru safar jot na te yaa ngi safar, yow yaa ngi safar.
Waaw, safar gi moom ñu ngi
Yaa ngi safar parce que li nga def ci weer yi yëpp safar la.
Waaw.
Li nga defal Fambaye, li nga defal Baye Fall, loolu safar gënu koo rëy.
Am na yeneen.
Waaw, ak yeneen ak yeneen lu ñu yëg ak lu ñu yëgul.
Non Fambaye Dafa kontaan de, dafa kontaan mère Fambaye. Xaaral Fambaye, Fambaye dafa kontaan. Xoolal, wuy ma, déglul Fambaye li mu wax, déglul, déglul Fambaye li mu wax. Xaaral ma tegal la ko Fambaye li mu wax.
Maaleykum. Ça va Adamo, noo def, yaa ngi si jàmm?
Non, xoolal, ñiy woote dañuy yàq rek ay affaire. Soxna Aïda.
Naam.
Déglul Fambaye rek, déglul Fambaye. Dafa am ñuy woote, ñooñu laay éliminer ba duñu wooteeti. Fay connexion bi nga mën a dégg bu baax. Mais gis nga soxna Aïda, Fambaye ku jar a jàppale la.
Ndeysaan.
Déglu ko.
Maaleykum. Ça va Adamo, noo def, yaa ngi si jàmm? Man la Fambaye. Fan yii yëpp dama xawoon a tawat ba moo tax tey moom xaw naa tamit tuuti, ma ne xaaral vocal la. Man kay affaire bu ma ko yëgee dafa maa bett. Laay lazim. Waaye tamit dañ naan biti jullit bu nekk am na loo xamante ne Yàlla denc na ko ci xolam te yow xamuloo ko. Moo tax bu kenn jugé kenn, comprendre loolu moo taxoon. Man de barki Serigne Babacar Sy, aw ma sa fay, Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla mottali lépp ci barki Serigne Babacar Sy. Bu ma demee ba dégg soo bu soobee suñu borom, lebal nga ma bor de, te bu soobee suñu borom dinaa la ko fay. Jërëjëf.
Waaw, dégg nga ko, wax dafa wax wax ju rafet.
Ndeysaan, daw na yaram.
Waaw, ku baax la ba pare dafa baax Ku jar a jàppale la, waaw.
Non, nit ku baax la. Non, mooy li may wax rek, moom nit ku baax la. Boo ko nee jàkk rek xam ni nit ku baax la, nitu kersa la, waaye nit ku Yàlla may la tamit. Parce que Yàlla mooy xool li ko neex ci jaamam mu koy def. Te am na yoo xam ne ay xeeti nattu la. Nattu bi nag Yàlla na ko suñu borom teggi, ndax kenn ku ne am na loo xam ne mi ngi lay metti wala am na loo xam ne yaa ngi koy yëg, yéem na la. Comme njagam mi ngi tal ba di ko nettali, na sant te Yàlla na Yàlla xeeb dolli te suñu borom da koy yëkkati.
Dëgg la.
Parce que li may wax rek, li ko faramaareen bi def bu amee ñett ñu ko.
Mais gis nga Fambaye, ñëpp bu ma nee na Faramareen bi, Sénégal day baax bu ci amoon 10.
Mbégte mi moo diis, mais Yàlla na ko Yàlla fay.
Faramareen bi.
Yàlla jàppale ko. Bul noppi ci mbiram bu ci noppi. Parce que Sénégal lay bàyyi xel.
Boo amoon 10 yu mel ne Faramareen bi fii, lii day baax. Sénégal kon du soxlaati président.
Non, Faramareen bi. Non, kaay ma wax la leen nag, Adamo.
Waaw.
Maa ngi lay xamal leen de. Man du ma bëgg cuune, du ma bëgg yambar.
Waaw. Waaw, dégg nga loolu, dégg ngeen soxna Aïda.
Du ma bëgg cuune, du ma bëgg cuune, du ma bëgg yambar, du ma bëgg ku baaxul, du ma bëgg ku rafetul xol. Du ma bëgg koo xam ne doo Baye Fall.
Lay del yokk.
Lim boole moo bari. Lim boole ku mu nekk ci yow mën nga nekk sax wàlli wala xubu samaan.
Waaw.
Nee naa la picc mi bu demul woon Guinée, waa Guinée duñu am coup d'état kese de, dañuy am coup ak ñaf.
Billahi, dëgg nga wax de.
Picc mee tax ba mu mel noonu dal noonu. Parce que suñu borom moom mooy jagle nit, te képp ku mu jagle bu nu xeeb li mu ko jagleel.
Billahi. Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Soxna Aïda.
Yal na Yàlla guddal fanam rek, Faramareen.
Man daal kontaan naa ci yow.
Yal na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla jàppale ko, Yàlla bàyyi ko yaayam ju baax jooju ak jabar ju baax ju ko Yàlla dénk.
Waaw, kontaan naa ci yow de. Li ma bëgg daal mooy soxna Aïda, damaa bëgg nag say numéro ñëpp am ko. Damaa bëgg say numéro ñëpp am ko bi ngay liggéeyee, nga xam ne gars yi dañ lay mën a woo di laaj produit yi.
Nañ ci jot.
Waaw. Soxna Aïda.
Maa ngi koy dugal léegi ci direct bi.
Allo. Waaw, léegi xoolal, da nga koy dugal léegi, bu ko defee nit ñi gis la, parce que am na ñoo xam ne soxla nañ ko, am na ñu may message ci suuf.
Waaw, numéro baa ngi noonu, am na WhatsApp.
TikTok nee na dafa am ay question yu mu lay posé TikTok Galsen, xaaral ma dugalal la ko. Waaye yow soxna Aïda moom jigéen moom xanaa bokku ci góor rek ngay yokkal.
Aha kay.
Ah, jigéen kon du ma dégg nga tudd ko.
Kañ nga gëj a taseeg jigéen joo xam ne dënn bi daa wow, ginnaaw gi wow?
Waaw, wax nga dëgg de. Ah, da ngay yokk, ah, jigéen ñi dañu leen yokkal daal di.
Dama ne la ay 2019, ay 2019.
Ginnaaw.
Waaw.
Ak 2018 ñi nga taseeloon ñëpp ñu wow, boo leen gisaatee tey doo leen xàmme de.
Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay ziar de.
TikTok gi noonu tik soxna Aïda gi noonu.
Ñu ngi lay delloo.
Baa yaa ngi si jàmm bu baax. Si man la wala si moom la?
Si soxna Aïda la.
Moom mooy yokkal gaa yi quoi, macha Allah.
Waaw, soxna Aïda moom liggéey bi dafa baax, moom li muy def dafa baax.
Waaw, liggéey bi am na solo, moo tax ma ne xaaral ma ñëw. Gëj naa def Instagram sax, mais comme day liggéey liggéey bu baax te gaa yi xam naa ni naw nañ ko si côté boobu, day yokkalaate, lu am solo la.
Non, lu am solo lay def, lu am solo lay def.
Parce que parfois da ngay dugal benn vidéo sax, gars yi naan la ndax xamoo koy yokkale, te loolu dafa am solo comme mère bi day yokkale.
Soxna Aïda, xaaral ma jëlaat ko.
Waaw, day baax ñu posé ko yenn question yi, laaj ko yokkal bi ni muy demee quoi.
Non, soxna Aïda moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ba pare dafa oyof.
Macha Allah, macha Allah, am na solo donc.
Soxna Aïda daa baax de.
Duggee rek ñuy waxtaan ci temps yi daal, temps yi daal li nga fi yaay juste Instagram bi quoi. Yaay
Non, soxna Aïda, soxna Aïda kay moom.
Donc.
Soxna Aïda xam naa ci connexion bi la.
Si, est-ce que nekk dañ kaa woo téléphone, numéro bi mu joxe bi dañ koy woo quoi. Xam nga gars yi aussi bu dee 4 4G.
Non, xam naa Connexion boo normalul.
Non, mais si connecté 4G ñu woo ko day dagg, connexion am day dagg quoi.
Xaaral ma woo ko, bu fekkee dafa nekk ci liggéey bi ñu bàyyi ko ba kii.
Waaw, d'accord, mais war nga xoon poser question yi yu gars yi soxla, parce que question yi amoon naa ay question yu ma ko doon laaj yoo xam ne am solo la.
Waaw, mais damay ragal soxna Aïda day jàpp, xaaral ma xool.
Woo ko téléphone ñu laaj ko question yi.
Xaaral ma xool ko, waaw.
Waaw, laaj ko ndax yokkal bi ni muy demee, parce que am na solo, parce que bu Omaro bi moom feeñ na, macha Allah, Omaro bi moom gars yi def na Ah.
Bàyyi li ngay wax. Waaw, li ngay wax.
Ah, moo ko yokkal la ñu wax.
Soxna Aïda, tey ñu laa bàyyi ci téléphone bi rek mu laaj la question yi, ñu bañ laa dugalaat. Waaw, acca léegi yow waxal ak soxna Aïda, mi ngi lay dégg.
Ah, salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay ziar de.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu
Waaw, man la TikTok Galsen, journaliste la si TikTok, si tikgalsen.com. Maa moom site boobu noonu, site bu bees bi. Temps yi passé ñoo ngi lay gis, ñoo ngi gis say vidéo moo ngi dox si réseaux sociaux yi. Ba yow da nga nekk soxna soo xam ne da ngay yokkalaate lañ dégg. Ku sa awra boo xam ne am nga awra bu xaw a boo bëggul, su gisee soxna Aida mën na ko yokk. Loolu dëgg la, loolu dëgg?
Dëgg la, am na.
Waaw, d'accord. Léegi nag comme ñun dañ di ay ndaw te dañu am ay plateforme yoo xam ne chaque jour dañuy message naan dañuy gaaw a daanu, suñu awra dafa tuuti. Tey jii nag dañu la bëggoon laaj ay question rek nga tontu ñu si. Léegi mère, yokkal bi ni muy demee ak ñaata fan lay diire ak xaalis bi ñaata lan lay fay?
Waaw, xam nga problème mu fay moom.
Non, fay moom jërul wax, loolu sa yëfu privé, loolu sa affaire privée la.
Du ma ci débat, loolu sama vie Ci topp mooy beneen bi ci topp mooy.
Sa vie privée la, waaw, bu ci wax. Waaw.
Jàppoo seytaane nga.
Imaginer wax ne ñëpp temps bi ci la ñuy faju.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ne mën nga leen faj sax ci 15 jours, am ñoo xam mën nga leen faj sax ci 5 jours, parce que kenn ku ne ak sa yokk ak sa wàññi ak sa pointure fa mu toll. Loolu moom munoo localiser ñëpp pointure.
Mais soxna Aïda, pointure yi ñaata la?
Waaw, soo départ rek, soo ñëwee daal wax ma sa jàngoro, ma gis sa jàngoro, xam fi mu toll. Man dinaa war a xam ne deux nga war a jël wala cinq bi. Trois bi fu mu war a yem.
Ah, kon affaire ay type la yor, ay type la yor.
Li ma bëggoon a laajte mooy soxna Aïda, yow bala ngaa yokkoon faaw nga gis ko.
Non, pas loolu. Xam nga nit bu ñëwee ni la dafa sew ba pare tuuti.
Waaw.
Gudd, wala dafa sew ba pare, wala dafa rëy ba pare gàtt, wala dafa sew ba pare xaw a wàññeeku, wala dafa dëng. Kon xam nga kooku xam ne ni mesure am toll. Mesure boobu nag lu mu la ci wax rek da ngay xam ban moom nga ko war a jox, parce que man maa koy mocc, maa koy defar, xam naa ni ma koy defaree ba mu tëdd place.
Boy boy.
Mu yaay 27 secondes moo des ci live bi. 27 secondes.
War na dëgg boy.
Non, soxna Aïda kay, soxna Aïda. Soxna Aïda barki.
Waaw, non, dinañ am temps.
Ñëpp dañoo war
Dinaa def entretien ak moom, dinaa def entretien ak moom incha Allah.
Soxna Aïda ñëpp ko war a jël.
Ak moom. Waaw, dinaa def entretien ak moom incha Allah, dinaa ko seeti.
Barki Yàlla, li ngay defal Sénégalais yi amul.
Waaw.